Li ma bëggoon leeral mooy da ngaa def émission bu am solo, tuddee ko lu am solo, muy Sénégal sa kanam. Ma jàpp ne képp koo xam ne gis nga ne lii day jëmale réew mi si kanam, muy sa xalaat, jaadu na nga teew fii pour jàllale ko. Ma gis ne nag comme li nga wax léegi, li ñuy suñ borom jagleel ñun ñëpp si réew mi, ba noppi ba tey gis nañ ne réew mi jëmagu sa kanam. Kon day mel ne sama xalaat mooy dafa am lu ñu waroon a mujj jiital ko, am lu ñu waroon a jiital te mujjee ko. Li ñu waroon a jiital te mujjee ko nag day mel ne mooy suñu jàngale mag ñu baax ñu fi nekkoon. Ndax suñu mag ñi suñu borom dañoo defal lu jafe Sénégal, ndax ku si mel ne Serigne Touba, Serigne El Hadj Malick, ñoom ñëpp jaar fi bay seen waar si yoon wi, yoonu diine ji, doon yoonu lislaam ji. Kon nag tey li waroon a doon première mooy seen jàngale ak fañ tegoon seen tànk, ñu teg fa suñ tànk. Day mel ne loolu dañ kaa ginnaawal léegi, jël tubaab yi nga xamante ni si lépp lu ñuy def seen intérêt bopp la, jiital seen jàngale, jiital seen i xalaat, jiital seen i pas-pas. Kon ma gis ne loolu mooy jàll, moo tax réew mi jëmagu sa kanam ba tey. Mel ne nag day tombee ñaari wax yu suñ borom wax si Alxuraan. Benn bi am na fa suñ borom naan bu leen toppi mbirum musrifiin yi. Musrifiin yi nag suñ ko waxee mooy ñi nga xam ne dañoo nekk si kaw suuf di yàq rek, waaye dañ defar. Ñooñ nag weesu tubaab yi. Beneen bi si des tamit dëppoog suñ mag ñi mooy suñ borom fi muy wax naan lii mooy sama yoon wi jub, na ngeen ko topp, waaye bu leen topp njall yi, ndax njall yi ko si topp da ngay sànku. Aaya bi njëkk bi mooy wala tutiu amral musrifina allasina yufsiduuna fil ardi wala yuslixuuna. Beneen aaya bi mooy wa anna haza sirati mustaqiman fattabihuhu wala tattabihu subula.
Foofu mu ne?
Waaw, fekkee aaya bu njëkk bi wala tutiu amral musrifina allasina yufsiduuna fil ardi wala yuslixuuna, mi ngi nekk si suuratu Shu'ara yi, 150e aaya ak 150, 151 ak 152, suuratu Shu'ara yi. Wa anna haza sirati mustaqiman fattabihuhu mi ngi nekk si suuratul An'am.
An'am.
Suuratul An'am la.
Léegi waaw, boobu numéro bi day jox ko.
154.
Boobu 150. Suratul An'am moom ñaata aaya la am?
Suratul An'am mi nga doon 126 aaya.
Déedéet.
167.
Déedéet.
167 aaya la.
Déedéet.
Suratul An'am 167 aaya la. Xool ko.
165.
165. Waaw, baax na.
Suratul Shu'ara nag ñaata?
Suratul Shu'ara yaakaar naa mi ngi doon 226.
227.
227, waaw.
Waaw, suratul Shu'ara 220. Suratul An'am mooy suraat numéro ñaata ci alxuraan?
Loolu nag yow xawma ko, ndax doonul alxuraan moo tax.
Waaw,
Loolu du alxuraan. Alxuraan mooy aaya ak bari.
Mais alxuraan dañ ko toftale.
Ñaata aaya la, xam nga ko yow?
Ban fu mu féete?
Waaw, ñaateelu sa kii la.
Suraat An'am.
Waaw.
Mooy juróom-benneel.
Léegi juróom-benn lu muy firi?
Maanaam boo
Ban sens la am si alxuraan nga xam ne tey jii mën nga see jàngal nit ki nekk sa numéro sangam bi nangam gi nga siy jàng?
Xam nga suñu borom moom moo organiser mbiram.
Waaw.
Te moom organisation am xarañ la. Suñu borom lu tax mu def ko 6 te def ko juróom-ñeent?
Suñu borom ku la wax moo ko def si tartib bi, est-ce que suñu borom moo ko def saar yi niñ toftaloo noonu, suñu borom moo ko tartibal noonu am saxaaba yi?
Loolu
Tartib bi suñu borom defu ko de.
Xam nga suñu
Alxuraan wàccewut si tartib, aay yi ak saar yi ñoo wàcc, waaye tartib bi saxaaba yi ñoo ko def, waaye suñu borom def ko. Su ma sañoon sax côté boobu dañ koy bàyyi mujjee ko, ma leeral li ma bëgg a leeral.
Waaw, non, loolu dafa am solo li nga wax ni daanaka parenthèse la, mais gis nga affaire alxuraan.
Waaw.
Affaire yàlla la.
Dëgg la.
Yàlla moom moo ko wattul boppam.
Dëgg la.
Moom moo ko organiser boppam. Nit ñi buñ koy def léeg-léeg, ñoom dañ koy def si organisation bi nga xam suñu borom balaa muy bind asamaan ak suuf si la ko tërale woon.
Dëgg la.
Kon yàlla bu defee benn saar numéro 6 te def ko numéro 9.
Loolu damaa bëgg nga taxaw si te xam ne suñu borom defu ko saar numéro 6. Tartib boobu noonu ginnaaw yonente bi sax tartib bi muy am moom fekk fi yonente bi, ginnaaw yonente bi lañ ko def.
Léegi loolu buñ ko bàyyee mooy réalité bi mooy boo ubbee kaamil bi mooy numéro 6.
Yow léegi fekkoon ne dañ lay choisir loo ne la Tunkara da ngay jàng alxuraan mokkal ko, doo xam saar ñaata saar la ak ñaata aaya la ak ñaata loolu, waaye da nga xam ne si yàlla wax. Wala léegi daane benn boobu ngay choisir, wala nga xam ñaata saar ak ñaata aaya la ak ñaata saar la, looy choisir?
Yëpp laay choisir, xam nga.
Non, ñoo la benn ngay choisir exemple.
Mais juste
Parce que seen njàng mi soo demee ba am bac da ngay choisir matière bi nga bëgg a def.
Waaw, sunu njàng mii nga wax.
Waaw, fekkoon ne alxuraan exemple noonu la demee. Ñoo la da ngay choisir nooy def.
Exemple bi dafa baaxul sëñ bi.
Tunkara, loolu la alxuraan. Xam nga luy alxuraan? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mus sa jàngale ba wax aaya ba mu jeex daan ne aaya sàngam nangam sàngam, déedéet, nekk suñu borom wàccee rek la koy wàccee.
Léegi
Loolu mooy alxuraan, ñun loolu lañ jàng. Li si des nii ginnaaw bi lañ ko formé, xam ne aaya yi numéro nangam, numéro nangam, numéro nangam, waaye loolu amutoon sax jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi
Am na solo nag, du ma ko ñàkkal fayda.
Aywa, Kon léegi
ak xam-xam bu ne am na solo. Mais li may bañ mooy nga si jugé nit ndax xam na alxuraan wala xamut alxuraan. Soo koy def rek da ngay juum.
Xam nga jugé suñu borom a ko moom.
Dëgg la.
Ñun lu ñuy def du leneen lu dul weccante xalaat.
Dëgg la, waaw.
Boo xam ne yow di nga ma jariñ, man ma jariñ la. Amaana ñi ñuy seetaan ñoom tam jariñu.
Jëriñu si, waaw, loolu moom solo. Waaye damay faral li tax ma wax la loolu mooy damay faral di gis nga dalal fi nit mu am problème boobu, soit mu am problème mu xam saar bi ñaata aaya la wala nangam.
Nga ne ko yow xanaa jàng Alxuraan mokkaloo ko. Nit mën naa mokkal Alxuraan bind ko 15 yoon, loolu problème am lay doon, ndax loolu lu ñuy jàng à part la.
Voilà.
Loolu lu ñuy jàng fi ne aay yi ma fi wax, xam bu nekk sa saar ñaata la, ñaateelu aaya la, sama jàmbaaru bopp la, waaye doonul luñ ma jàngal sa daara ja.
Aywa, léegi xam nga njàng, da nga wax lu am solo. Fa ngay jàngee ca daara ja, foofu dañ la fay jox loo xam ni yow war nga mën a demal sa bopp.
Dëgg la.
Njàng loolu lay jëriñ de. Njàng du yow lañ la joxoon rek fa ngay yem.
Fa ngay yem, non, loolu du jàng.
Yaa ngi dégg?
Loolu dëgg la.
Am na lu ñu la baaxee. Léegi nag yow nga dem ak say laafu bopp, am loo xam ne yokk nga ko si, am loo xam ne xóotal nga ko si.
Waaye
Léegi gis nga ñun Sénégal dañuy am léeg-léeg dañuy am rëy.
Dëgg la.
Dañuy am ñàkk oyof. Ñàkk oyof wax ne xamuma.
Dëgg la.
Ndax léeg-léeg xam nga xam-xam dafa yaatu. Yow jàng nga benn pàcc si xam-xam, am na keneen ku am beneen pàcc.
Koo xam, dëgg la.
Yow nga ñëw ne ah man de lii laa jàng. Kooku ne la yow li nga jàng nag, man am na lu ma la si yokkal.
Dëgg la.
Loolu yëpp nga jël ko.
Loolu de xanaa kenn bañu ko.
Xam nga
Mais xam nga nit ki yenn saa yi nga bëgg kaa jox xam-xam, ni nga jógee pour joxee ko ko tax mu résister la.
Ah léegi nag bu boobaa, xam nga loolu mu tudd? Rëy.
Non, du rëy.
Ah lan
Xam nga lu tax? Xam-xam ni nga koy joxee nit, première mooy ay teggin, deuxième mooy nga xamal ko ne xëy na ñàkk koo xam waaye daa am lu la desee, troisième mooy nga xamal ko ne man mii di la xamal tamit gënuma laa xam, waaye ni nga ma gënee xam lee laa la gën a xamee lii, kon nañ ñëw ñu waxtaan.
Déedéet.
Waaye fekkee nit dafa xam nga ne ko xamoo dara.
Non, loolu loolu tëddeewul noonu.
Xamoo dara. Gis nga Dëgg la.
Xam nga
Xam nga daara ja comme da ngaa wax lu am solo léegi, nga ne daara ja daa am lu ñu lay jàngal pour jox lay laaf. Après nag yaay jéem a fexe pour naaw. Daara ja nag lañ la fay jàngal mooy lépp solo, nga xam ne ku ko xam doy ko dong si Alxuraan, xam nga Alxuraan, muy Alxuraan saar yi ak aay yi ak baar yi ak li si Yàlla wax, loolu lañ lay jàng sa daara ja.
Xam nga loolu
Am maa ñaat aaya la ak loolu xam-xam bu am solo la, waaye ñàkk a xam taxut a bañ a xam dara.
Ba léegi kenn mësuta wax ne ñàkk xam loolu dafay tax ne taxaw xamoo dara.
Léegi yow lu tax ngay insister soo invité ni su waxee saar wala mu wax lii nga ne ko ban saar la ak ñaata aaya la ak yooyu?
Parce que amaana man.
Ak ku ko xamul nga ne ko lu tax xamoo ko, pourquoi nga ne loolu force dañ kaa war a xam?
Man Musuma wax nit lu tax xamoo.
Ah kay, si suba rek am naa sa vidéo bu ma seetaan si internet bi, nit wax na ab imaan, yaakaar naa mi ngi wax naan wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Moom sax dana wa inna Allaha ma'al muhsinin, nga corrigé ko ne ko wa anna Allaha la. Yaa ngi dégg? Bi nga ko corrigé ne ko wa anna Allaha la, daan ne ko yow da ngaa jax si aaya bi, daan ne ko ban saar la ne, mu ne la xujuraati, nga ne ko nekkul xujuraati. Yow pourquoi xamoo fi mu nekk? Yow da ngaa jax si aaya ba nag xamoo fi mu ne, lu tax xamoo ko te ab imaam nga? Loolu du forcément ñu xam ko. Loolu sa indi moo fi Tunkara, su ma sañoon nañ Nañ ko soow.
Non. Non, li nga wax nii.
Tunkara, daa am lu ma fi indi pour ma leeral ko. Soo ma tëjee foofu, su ma ko leerlu du am sens, sama ñëw bi pertement lay doon malgré coono yi ma jànkonteel ba egsi.
Ab imam amul sañ-sañu wax aaya te aaya bi xamul fu mu ne. Léegi sànq da nga ma laaj benn laaj. Bàyyi.
Non, da nga naan ab imam suñu ta wax loo xam ne xamul na Yàlla moo ko wax wala yonent bi moo ko wax, waaye waxub aaya te xamut aaya bi fi mu ne, loolu ah kay ab imam sañ na ko. Mais na fexe ba la muy leeral di ko jàngale mu dëppoog aaya ba mu wax. Xam nga luy erreur ngay jàngale comme ma ne fattaqullaha wa atiuni, daan Yàlla nee na daal koy firee da neen nu bokk rek ni ko Yàlla waxee. Loolu moom erreur la si ki nga xam ne imam la, ki nga xam du imam. Su ma nee nag ragal leen Yàlla, di dénkaane si ragal Yàlla, topp Yàlla, ne Yàlla nee na fattaqullaha wa atiuni, te xaw ma fi mu ko wax, te mu leer na ma ne Alxuraan la ko wax rek.